Maa ngi tudd Chérif Assane Fall, moom sëñ Abdou Wadoud, moom sëñ Moustapha Fall, moom Cheikh Ibrahima.
Alors, projet Ligis Bamba, projet bu yaatu la, bëri na ay pàcc pàcc yoo xam ne am na ci. Nan ngeen mën a dellusiwaat ci Ligis bi, secteur d'activité yoo xam ne?
Waaw, xam naa li ëpp solo mooy nit ñi dañoo soxla ndolle. Loolu moo tax toujours dañuy xool aspect matériel bi, waaye lépp solo sëñ Babacar garde ko muy jógee bàyyee ko njabootam mooy message dëkk bi, mooy jébbalu Cheikh Ibrahima Sëñ Touba. Loolu amul benn yoon boo ñëw fii ci barabam bi fekk ko mu ràpp, waxtu wee day yees, te nit ñi la ñuy defar, ñu doog a defar tabax yi. Na xam ndigal ko indi woon, mu def ci góorgóorlu gu mat sëkk, ndax gàddaay la def nii. Gàddaay mooy jógee fi barab dem ci barab. Loolu nag dafay niroo wala muhaajiroon yi defoon ñu fekk lan sax. Nit ñi dañoo xëy xëy rek mu am ndigal, dañu xëy rek am ndigalul jógee Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara. Bi Yàlla dogalee loolu amee, ñoom ba ñu fekkee waa Makkatal Mukarrama, waa Madinatul Munawwara, te mooy ansaar yi, ñoom dañu leen a wax ne leen dañuy bàyyi li ñu amoon lépp teg ko ci digg bi, séddoo ko yéen ba fa ngeen jógee. Waaye ñoom comme dañoo xamoon commerce, xam lépp, bi ñu dikkee ñu nangu ne maanaam buñ leen wanee jebi mooy marché bi rek, léegi tey li ñu bëggoon lépp danañ ko am, li ñu bëggoon lépp danañ ko am. Waaye loolu dafa wuuteeg nag jógee sëñ Babacar ci ndéem ñëw ci barab bi, ndax mu fi ñëw moom pàcc vide la fi fekk. Mu góorgóorlu nag ci njàmbaaram ak pas-pasam ak yitteem ju kawe, fexe ba li ko sëñ bi doon def loo booyu, ndax moom la doon inauguré tey. Mais plus loolu nag mu fexe nag bu ubbi ko ci aspect yu bari, fexe ba yokkute am. Sëñ Tuubaa bi muy liggéey liggéeyam bu rëy bii, ne ci ay barab yu bari di tuxu, moo ko may mu yaatu. Waaye tamit buñ fàtte ne Maam Anta Sali bi nga xam ne mooy cosaanu barab bi, bëggoon na rawale diine ak sàmm li ko suñ borom doon sant ci njaboot gi, moo taxoon mu sàkk woon ci buur boobu ñuy woowee Lat Joor Mbur ne fii. Loola nag dafa yàquwul, waaye dafa dolle ko gën a rafet. Li ci njàmbaaru sëñ Babacar nag mooy bu defoon liñ ko sant képp, gàcce ngalaama, waaye da caa dolliwaat loo xam ne bu bët dikkee tege ci, bu ko loxo làmbee daj ko, su ko loxo làmbee daj ko, bu ko bët xoolee gis ko. Te loolu wuuteeg sax li nga xam ne tey mën naa bu defoon li ko sëñ bi sant képp, buy dem yóbbu ngërëm.
Alors, ci wàllum autosuffisance am na, wàllum mbay am na fi, wàllum sàmm am na fi, secteur d'activité.
Dafa am secteur d'activité yi dafa ubbeeku, parce que même bu dee wàllu mbay, ñoom dañuy mbay mbay mu yaatu, mooy ñaari variété yëpp, mbayum noor mais aussi mbayu nawet, di mbay mbayu nawet. Waaye itam ñuy def li ñuy wax artisanat, nga xam ne jumtukaay yi nga xam ne dañ koy soxlawoo te nit di ko soxlawoo, te loolu dafa bokkoon ci projet Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi mu dëkkee Njaareem, njabootu boppam gi ñoo daan liggéey, daan wulli ay der, di ci defar ay dàll, di ci defar ay maxtumi ak yeneen objet yu baree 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 bare. Mais plus que loolu tam dañ daan bay wëttéen ba mu ñor, ñu rabbal ko seen bopp, cuub ko, def ci ay xeetu yére yu mucc ayib. Boo ñëwee fi sax, boo demee ci seen barab bi, da nga fekk ñu liggéey ci lu mel noonu, loo xam ne bët mën na ci tegee. Waaye plus que loolu tam mooy fexe ba mu nekk une entreprise boo xam ne dafa ubbeeku ci secteur yëpp, nga xam ne ñii dëkk ci gox yi daan xëy suba di toog fas seen loxo ba ngoon, am nañu possibilité ñëw bu nekk see fii ñu defal leen formation, ñu ciy jëriñu ba mën di xëy di am lu ñu yóbbu seen biir kër. Kon activités yi yaatu na, mais aussi njëriñ li bari na.
Xam naa ne bu ñuy kii ci wàllum xayma koppar, xaalis bi ñaata la ci?
Loolu dina jafee xam, waaye ñi xam tabax lañ tabax mën nañ ci xayma liñ fekk fii, ndax lu gàtt gàtt xam nga Cheikh moom desu ko defal lu ñuy xayma. Waaye nag liggéeyu 10 at boo ñëwee fekk réalisation yi te nit ñi di dund, parce que bul fàttali fii mbooloo fi fanaan di fi yeewoo, ñoo xam ne sëñ bi moo yore seen lépp, seen wàllu wér-gu-yaram moo yore seen lépp. Loolu dépense la boo xam ne mëneesu ko calculer. Waaye nag comme Yàlla taxaw ñu koy def nag, ah, ku defal Yàlla, Yàlla taxaw la.